Du net ay ca loo indi.
Waaw, xanaa santaat Yàlla bu baax rek, nuyuwaat Soxna bu Jóob mi borom victime bi.
Te yaa fi ñëw.
Waaye tey
te yaa ñëw.
Bi passé
Yow daal sooy bu Jóob bii borom victime bi.
Fi nga
Ah, sa victime.
Mais sooy dafa ñëw nii waxul yónniwu la.
moo ko Moo ko kii, man damaa ñëw rek mu ne ma tegal. Waaye tey moom yow.
Sa victime la. Yaa ko indi.
Bii moom yaa ko indi.
Waaw.
Laaj nga ma sama xalaat na ma la baax na.
Ah waaw, kon baax na, victime bi daal kon victime mu Omar la.
Defal Attaque bu baax rek, defal attaque bu baax. Waxal, ñu ngi lay dégg.
Waaw, victime bi daal ab communicateur la.
Kan la?
Am mbër la woon nag, gars yi ñu ngi koy windeel, ñu ni musta am victoire, musta am match nul. Waaw, musta am match nul, musta am victoire. Mais Yàlla dogal na nag bi mu bàyyee loolu lépp dem si communicateur, wax dëgg Yàlla mi ngi def lu am solo si internet bi. Kii nag nga xamante ni mooy Birame Souleye Diop, daa waxoon ay discours ci mbiru làmb jeeg yooyu, mu génn daal attaqué ko ba dugg si ay 18 am daal ba sonal ko lool. Waaye nag gars yi dañ ni Birame toogal ne jël ko moom. Wax Waaw, wax dëgg Yàlla jël xeex bi daal ba mujj na sonn lool.
Jaay ñu xeex.
Moom daal mooy victime bi. Xam naa ne dañuy ànd ak Modou Diouf ñu indi ñu ko li mu wax, ndax jar na sonal yi ñu ko sonal.
Birame Souleye, boo amee loo xam ne ci làmb lay jëriñ, na nga ko lekk wala nga téye ko. Boo amee loo xam ne nii làmb da ciy jëriñu, na nga ko téye. Yow làmb yaakaaru la, làmb xalaatu na sax yow yaa ngi dund, ndax Cees ga nga dëkk rek, doomi Cees yi fay dund sport gën a sonn ci Sénégal. Amoo dara loo mën a apporter Sénégal, amoo dara loo mën a apporter Sénégal. Waaye jàppal ne baat bii nga wax, dangaa bëggoon ñu xam la, dangaa bëggoon a feeñ, dangaa bëggoon a nekk ci kaw. Feeñ nga, waaye dootoo waxati. Boo weddee lii ma lay wax, dama nga laaj ñi daan xeex làmb démb ak barki démb fan la ñu ne. Dama nga laaj ñi doon xeex làmb démb ak barki démb fan la ñu nekk. Dangaa laajte wut. Te lii nga def ni sa président bi nga xam ne moo la jox njiit gi nga am du ko def, ndax xalaatu ko. Arrêté leen. Sénégalais mooy fekk ku nekkul dara mu bëgg koo def dara. Yow làmb, doomu aadama yi ci bootu am ay champion yoo xam ne ni seen carrière ñoo gën a métti sa carrière. Lan nga def ci Sénégal? Lan lii dama bëgg yow ñu ne ñu Birame Souleye Diop moo def lii ci réew mi. Lii lan nga fi def? Lan ne ñu lii nga fi def? Balaa maa dee, ku ci bëgg ñu xam la, nga jël micro naan waaw, ah làmb ay amul lu ñuy présider làmb. Yéen làmb kan lañ fi présider? Ku ñu siiw neel kii la. Da ngeen di fexe drapeau chef de l'État bii ñu leen jox nii, ngeen jël ko yóbbu ko ci niveau bi mu nekk. Làmb kan lañ fi parrainé? Kan?
Waaw, mi ngi noonu. Kon ajaratu, yaakaar naa ni lii nga xamante ni wax na ko jural na ko daal, gars yi di ko génneel démbam ak tontu yu ñu ko tontu woon, ku demee ni guy gi tontu yu yàgg, mais génneel nañ ko ku mel ne lu bees. Xaadim Njaay xas na ko ba mu ràbb, tudd na am ñaawaayam ak lu ne. Wax dëgg Yàlla ba moom mii tax loolu metti na ko lool. Xaadim Njaay mbër nee na Xaadim Njaay ngi tudd sama ñaawaay bi. Kon nag Xaadim Njaay xas na ko, liiru jaan ñoom xas nañ ko, te ñoom ñoo bokk làmb ji. Ndax lii mu wax menace da see am, ajaratu?
Ci man nga tàmbalee nii.
Waaw.
Moom day ñëw dëpp carte yi quoi. Non, garaawul, bàyyi ma wax, bàyyi ma wax. En fait non, garaawul.
Kii lu ko neex lay def.
Non, garaawul, mais man nag Assane, xam naa benn côté damay xaw a wuteek yenn ci Sénégalais yi. Damay ñëw déjà ci déclaration wu Birame Souleye bi waral sortie bi. Man dama am sama beau frère Massa Ndiaye, wax naa ko ko, ma ne ko Birame heure bu génnee il communique mal, day am ci ay nitam. Ma ne ko Birame dafa war di wut ku koy waxal wala ñu koy bindal muy wax. Loolu c'est pas méchant, parce que waxoon na fi ba wax fi président Macky Sall la ko jëraloon prison, tey mu waxati wax lii. Man je crois que président Diomaye ak premier ministre am Ousmane Sonko, li nu nar a dindi wala li nu war a kii, soxlawuñu taxaw di ko wax nit ñi di ko dégg. Dama defe ni bu nu dawalee ñoom seen projet bi, bu nu ko dawalee, sénégalais yi dootul soxla sax ministre wala président wala directeur général di taxaw naan ñun kat bu nu faloo lii la ñuy def, bu ñu jëlee poste lii la ñuy def ak nangam ak nangam. Pour man Birame Souleye soxlawul sax mu naan ay dunu parrainer làmb ak yooyu jeex na feeg yooyu, parce que nit ki kanu dénk sport, bu fekkee président woo na ko ak premier ministre dénk ko ni ko nii la ñu bëgg nga doxalee sport, lii ak lii ak lii mbumbaay la wala waru ci am, bu doxalee rek dinañ xam fi ñu jëm. Sénégalais yi dañuy comprendre. Am na yoo xam ne t'as même pas besoin de le dire à haute voix, nit ñi di ko dégg. Beneen bi moom Padam, Dégg naa ci Liiru Jaan. Liiru Jaan dafa ni di ma woo naan ma, ñu bari di ma woo naan ma li Birame Souleye wax, wax ci, waxuma ci, bu nu bëggee dof dañ koy wuti. Li mu wax ba moom wax na ci xalaatam, mais man li ma bëgg rek mooy na ku nekk liggéey li nga war a liggéey te ñu wàññi wax ji tuuti. Parce que mënuñu toog ay ati at dëkk nekk ci wax, nekk ci politique, nekk ci wax, nekk ci politique. Beneen président am na, beneen équipe bu bees am na, ay ministres yu bees am nañ, premier ministre bu bees am nañ. Nee nañu sénégalais yi dañuy liggéey parce que am nañu projet bu ñu bëgg dérouler boo xam ni sénégalais bu nekk di nga ci gis sa bopp. Nañu noppi te liggéey. Am na yoo xamante ni du arranger sa président, du arranger sa premier ministre. Yow liggéeyal ak sa ministère rek. Moom pétrole lañ ko dénk ak yi ci taxaw. Na ko liggéey rek. Lépp loo xamante ni dañ ko nar a dindi sax, moom nañ noppi rek. Ku dawal dinañ xam ne lii kat, ñii kat lii la ñu bëgg doxale Sénégal.
Am na solo, nañu liggéey te bàyyi coow li. Loolu yi la ajaratu bitim bu wax. Omar Gueye, noo déggee wax ci Biram wax ak tontu bi nga xamante ni kii di Fadam de tontu na ko tam jural ko ay dingat, ndax waxam ji dafa am menace bu si nekk wala lan moo taxit est-ce que it Biram mënutoon a yem si postom, bàyyi ministre sport mu yem si postom?
Waaw, Biram déjà li mu gëm la wax. Peut-être nag di nga ne daf ko wax te jotul wala mu wax ko fa mu ko war too waxee ak yooyu, mais li mu wax dafa laaj njàngat. Te Biram dama gis ne benn bàkkaar rek la def ci wax ji yëpp, mooy gars yi dañoo fatt fépp, moom mu ibbi bunt may gars yi lu ñu wax, ndax ba nguur gi faloog léegi wax dafa xaw a jafe.
Mënutoon wax ni pétrole bi kenn duñ nangu kenn di ko naan. Wala leneen te bàyyi sport.
Non, foofu sax eggagu fa parce que yu bari xewagul woon pour mu mën loolu. Mais boo xoolee Biram bi gouvernement bi tegoo, bari na ay waxkat yoo xam ne maanaam yéene wuñu nguur gi mu dox, amuñu luñ wax. Maanaam Jomaay falu, amuñu luñ wax, mais Biram dafa ibbi benn bunt bu mu leen mayee luñ wax. Waaw, maanaam bunt boobu mooy gis naa ñoo xam ne sax durant 12 ans yi Macky Sall ne mosuma gëm ni wala ma gis ni ñoom engagé nañ quoi, ñoom Sénégal jaral na leen sax génn bind papier di def analyse wala dara, mais waxi Biram tax na ñu génn. Te ay journalistes yoo xam ne daan nañ gis pire ci nguuru Macky Sall, yam ci présenté journal rek dem seen yoon, mu mel ne réew mi ñoru leen, seen i costume ak seen i màcc tuñ rek moo leen ñoroon. Mais waxi Biram tax na ñoom ñu bind papier di wane ni ñoom maanaam am nañ engagé quoi, maanaam ñoom mën nañ critiquer, ne mën nañ critiquer. Mën nañ critiquer. Léegi nag Biram buntu boobu mu ibbi pour may, dafa may ñenn ñi luñ wax, parce que jamono bi Biram nag di wax ñu koy tontu, wax dafa jafe woon ci réew mi, parce que nguur gu bees la, analyser ko yombul, wax ci yombul, parce que lépp lu ñu diggoon ak sénégalais yi tàmbali ko ñu ngi koy def. 25 ministres ña nga ca, ay technocrates ña nga ca, dingat leen yombul woon. Gars yi xiif wax, mu may leen lu ñu wax. Léegi nag ñu jàngat waxi Biram, est-ce que lu mu wax c'est normal? Mais tey jii parrainage li ñoom Fadam yi waroon njëkk a wax, xam mooy la mooy ñu fexe ba xaalis bi dugg ci làmb bañ a yem rek ci ay VIP yoo xam ne day ñëw ku ne ba max sa morom ñu daanu, ku ne yóbbu 100 millions. Nan nga fekkee ay nit yu riche?
Yoo xam doo gis ku yi ñuy door nga bu max.
Waaw, ban li xala bëriwuñu ba booy ñooy bëre. Ñi gën a sonn ci làmb am ñu dara ci làmb, ay ticket la leen di jox, ba ay ticket la leen jox ñu koy jaay. Ñooñu tey ji ñoom ñoo sonal gars yi ci koñ bi sax, parce que di ngay gis ku bëggul làmb sa jënd ci pour jàppale jeune boobu. Yaa ngi gis? Mais parrainage yi ñuy wax, yan combat la ñuy jël di ko parrainage ay kilifa, fekk ay millions, ay millions la ñuy gagné, mbër yi ñu koy parrainé, Modou Lo wala benn Balla Gaye 2, nga def ko ci ñoom, du jariñ dara làmb. Fekk ay nit ñu riche ñu gën leen a enrichir, promoteur bu yor ay millions ñu gën ko yokk ay millions. Man parrainage ànd naa ci kilifa yi génn seen xaalis di ko def, mooy ñu fekk ci école privée yi wala ñu fekk ci école publique yi ay xale yoo xam ne tey jii soxna leen ñu jàppale leen seen jàng, nga jël en charge ay xale. Parrainage fépp la am ci àddina, mais moo anam gi ñu koy defee Sénégal dafa war a changer. Fekk benn Wally Seck nga gën di ko enrichir te soxlawu ko, mbër mi tey jii soxlawu ko. Kon tey jii ñiy organiser dañoo fexe ba làmb ñu industrialiser ko, fexe ba làmb di dox dox goo xam ne du wéeru ci dara. Ñaata nit ñoo fi football fii? Est-ce que dañuy da ngay xëy ñu ne Jaraaf mooy football ak Génération Foot, dañ ko parrainé? Da nga mës a dégg lool? Te pourtant football bi li muy employé ci ay nit ñoom, est-ce que làmb employé nañ ci ni ay nit?
Waa état bi mooy teg xaalis bi, coupe bi.
Non, boobu fédération mooy organiser rek.
Comme ni làmb di organiser rek CNG. Te ay privé, mbër mi privé la, mbër mi privé la, kii promoteur bi privé la, seen bopp la ñuy liggéeyal. Buñ gañee seen poche lañ koy def. Pourquoi tey jii nag ñu war a ñëw tamit di leen parrainer waat alal joo xam ne réew mi yëpp ñoom ñoo ko bokk? Man damay bëgg alalu sénégalais yi nay dellusiwaat ci sénégalais yi. Léegi nag bu dee Fadam, lenn rek laa koy critiquer, mun na dingat Birame Souleye pour défendre sport am, mais wur wun tëkku.
Tëkku la.
Dafa tëkku Birame Souleye. Nga tëkk ana ñu doon wax ci làmb duñ ko defati ak yooyu. Dafa am foo xam ne nit waru fa egg ci wax, parce que làmmiñ balaa la. Mun nga ko wax jubluwoo ci dara sax, mais wax ji am lu mu tombeel ñu ne Fadam moom moo ko waxoon. Moo tax nag gëm naa ne du ko defati, parce que 72 heures Fadam yi moom saf na sax te booy danoo inspiré. Xam ne làmb buñ mosaan a organiser mbapat 72 heures lañ koy def. Maanaam moo tax ñu ne les 72 heures de Fadam lépp ñu génneel ko ko. Mais pour man Birame Souleye juum na, parce que wax na fu mu warul waxee, peut-être wax na nu mu warul waxee, mais doone waru ko woon wax. Fadam tamit la même chose. Pour man ñoom ñaar ñoo bokk attitude noonu, peut-être seen wax dem na ba xol dugg ci. Mais man Fadam mun naa ko seedeel leen bi ñu fi jàll jàppee Bilal Diatta Kër Massar, le maire de Kër Massar Sud. Mais Bilal man toog nañ ci plateau, kenn nanguwul tudd waa Pastef yi, mais Fadam mi défendre Bilal, di ñaan ñu bàyyi ko wax ci wax boo def appel bu rëy pour walla ni rek amul dara contre les patriotes. Pour man wax na wax ju ëpp, mais war nañ ko mën a jéggal, baal ko, te xam ne waxkat aussi mooy juum. Ni mu arrivé Birame Souleye noonu la arrivé Fadam, ñu jéggal ko rek, bañ a jël wax yóbbu ko aussi fu mu eggul quoi. Mais ëllëg bu ñuy wax rek nan jiital suñu xel, bañ a jiital suñu xol. Mais parrainage yi ci làmb moom, fekk ay millionnaire ñu leen di gën a yokk ay millions moom, bàyyi baadoolo yi ñuy dee moom, loolu ànduma ci.
Am na solo. Su ko noo déggee mbir mi?
Kii kee moom nu mu tudd Birame Souleye moom mooy maire toj, mooy koo xam ni Thiès la dëkk. Waaw, Birame Souleye Thiès la dëkk, ville de Thiès. Koo xam ne heure bu génnee wax rek wax toj toj.
Mais Sonko.
Damay fekk si de du moom moo wax loolu de, kooku keneen la.
Ku wax naan Sonko bakkan na ko bañ Lu tax ñu koy moomale?
kooku keneen la. Kooku du Birame Souleye de, xanaa gisoo ko bu baax. Birame Souleye dafa gàtt.
Saa bu waxee wax toj toj.
Xam nga dañ naan kuy waddoo làmmiñ boo noppee rafle. Yàlla na Yàlla musal ci musiba ci wax loo xam ne ab dañ naan cam a cam, te moom fi mu bokk dafa baax, dafa kii.
Non, ndaanaan la Birame Souleye ne.
Waaw, kon am na loo xam ni waru koo wax. Comme li Omar wax, gis nga nit bu fekkee dañ lay xaar fenn, ñu def benn gouvernement bees, kenn waxul na ñëpp, kenn waxu kun ci wax rek boo génnee dem. Moom bu mu jullee it rek, xam nga lu mu waroon a wax: sunu nguur gii nga xam ne jël nañ ko, Yàlla nañ ci Yàlla may ndam. Mais génn asalaamaaleykum, maaleykum salaam, yàqamti woon naa génn ba ni pare ne wuñu kenn, may ñu woon kenn. Sam papa nag mere na ko. Waaw, ñoo bokk seen Thiès. Sam papa moom mere na la Birame Souleye. Yow moom sam papa ni mu la mere bari na, ñëpp a ko mere naan ne pare ne wuñu kenn. Stade bi li Birame énergie lan la jox ak pétrole. Ñaanal Yàlla pétrole bii ñu la jox, Yàlla may la ci ndam, moo gën ngay wax leneen. Pour Fadam moom, li ni Birame Souleye defee problème amee njuumte, moom it noonu rek la amee njuumte. Te am na droit tamit wax ko lu ne, am lu ne li nga ku ne am nga sens li nga bëgg a wax. Nga wax ko, mais tëkku bi kii wax sax man dégguma ko woon, nit kenn di ko tëkku. Mais nag Omar, bu la nit tëkkoo nga tëddee, dafa fekk gëmoo Yàlla. Vraiment.
Am na solo hélas. Xam naa boo déggee li fi jaar lépp, xam naa ne sax kii ngi waxaale ni si bi mu génnee mënoon naa ba àq, ndax suñu président bii di Bassirou Diomaye gis nañ ko mu ni baal leen ma àq li ma leen def ak ñi ma tooñ ak li ma leen war a tooñ, te loolu moom
geste bu noble ci biir jumaa ji ni nga ko koy ñaanal.
Ak li ma leen war a tooñ.
Te loolu lu loo xam da ko lu ñëw la.
Waxul lool, waxul lool de. Waxul lool de. Tegaa wax li mu wax. Déet, moom li mu wax sax.
Dégg naa ko.
Waxul lool de.
Diomaye la yàq nii de.
Diomaye la yàq.
Yaa waxul lool de. Waxu ah déet. Li nga wax ni moom.
Non, président.
Demal dégluwaat ko. Li mu wax noonu waxu ko.
Dina Nee na moom mii dañuy bi mu génnee mën naa balu àq, man na président Diomaye dafa balu àq ñi mu tooñ.
Waaw. Waaw.
Ak ñi ko
Dane ak ñi nga xam ni tooñaguma leen sax.
Waaw, ñi mu tooñagut loolu laa wax, ñun si lañ bokk, ñun duñ nangu lool, ñun mënuñoo baale loolu.
Déedéet.
Loolu mënuñu koo baale.
Xam nga ni ma xam tooñaguma leen mën na firi leneen quoi.
Waaw.
Xam nga tey jii mën nga jël dogal yoo xam ni ñenn ñi mën na jàpp ni da nga leen a tooñ. Parce que réew moom mënoo ko jiite di jël ay dogal yoo xam
ne man j'ai bien aimé bi mu génnaate, xam nga bi muy def campagne dañ ni dafa romb xalif généraux yi. Mais gis naa ko mu def sortie nuyu leen ñoom ñëpp, sargal leen.
Def na lu baax.
Boobu noonu gis naa ko vidéo
Def na lu baax.
Non, nit ñi dañu bëgg a Dañu bëgg a orienté
Waaw, mi ngi noonu.
Kon voilà.
def ay mbir yoo xamante ni bi moom. Léegi
Kon waaw, kon daal mi ngi noonu Birame Souleye li mu wax ci parrainage bi,
waaw.
Ne moo nee na nga yem.
yow 2009 waxoon nga ko ci côté Khalifa Sall. 2009 waxoon nga ni ci côté Khalifa Sall ni bu ko kenn parrainé affaire yooyu noonu.
Waaw. Waaw. Waaw.
Léegi voilà, léegi tey jii lii ñëwaat ci léegi ban problème la indi Sénégal quoi?
Waaw, loolu waxoon naa ko, waaw. Waaw. Waaw, xam nga kii dafa wax loo xam ni mënul ne.
Kan?
Suka dafa wax loo xam ne loolu mënta ne.
Mooy lan?
Ah.
Waaw, xaw a defe naa même Omar sax ñoom ñoo bokk même gis-gis, mais loolu mënul ne.
Mooy
Mënoo ne Biram juum na, Padam juum na. Ñoom ñaar ñëpp mënuñoo juum.
Il faut kenn kay ñëw.
De non.
Il faut nga, parce que kenn ki dafa tontu kenn ki. Donc da ngay mën a
Waaw waaw.
Mais Biram moo juum, Biram moo juum.
ànd ak kenn ki wala nga bañ a ànd ak keneen. Waaw, léegi kon da ngay, kon yow boo nee Biram juum na, bul nee Padam juum na.
Ami doo wax ñoom ñaar ñëpp. Non, dama ni Fadam am na droit.
Non, Fadam ci dëkku bi laa wax,
Waaw, non, léegi
Non, am na droit
bi quoi.
waaw, yow ci dëkk bi nga ñëw,
wax li mu bëgg a wax.
Waaw, tëkku.
mais leneen li am.
Waaw, man ci dëkk bi tamit laa wax, voilà.
Kii nu mu tuddati, Birame Souleye, li Modou wax noonu wax na dëgg. Bi Khalifa Sall di soog a nekk maire Dakar, dama ne woon Khalifa Sall bu mu nangu kenn di ko tuddee làmb, te yow loolu tamit wax dëgg fa Yàlla defe naa ni def na ko, kenn tuddeewu ko làmb.
Kenn tuddewu ko de yaakaar naa.
Waaw, ba mu demoon RFM sax daal di rafetlu kàddu googu nga xam ne moom la ko waxooloon, daal di ne bu ko kenn tuddee làmb, te it defe naa ni doxal na ko. Birame Souleye li mu wax nii, xam nga boo nee toj-toj la, xam nga la mooy toj-toj?
Luy toj toj?
Waaw, mais xam nga am na ñeneen ñoo xam ne jàppuñ ni toj-toj la, dañ jàpp ni li Birame Souleye wax lu baax la.
Lu baax la. Bari na ci.
Ñooñu ak ñee ñu ëpp. Kon donc dafa nekk ci ñii toj-toj, ñee nekkut ci ñoom toj-toj. Du dëgg. Am na ñoo xam ni boo xoolee ci internet bi ñu ci ëpp dañoo ànd ak Birame Souleye ci lim wax. Xam nga làmb, maanaam askan wi dañ leen a mere. Parce que jamono ji nga xamante ni bi, parce que ñii tey jamono ji nga xam ñi ngi xeex pour ñu egsi ci pouvoir bi, gars yi dañoo jàpp ni làmb dañ leen doon utiliser pour loolu du nekk.
Ah, ci présidence waay.
Fa la leen nit ñi mbere di tëgg ay làmb yoo xam ne kenn mës ta gis lu ni mel.
Bloqué projet
Te ci kanam tuuti làmb dana gën a, di nga gis yooyu ñu doon def noonu dana gën a wàññeeku.
Tegaloo.
Parce que loolu dañ ko doon def rek pour barrer, divertir jeunes yi. Loolu moo tax maanaam làmb dañ doon jouer rôle bu extraordinaire. Maanaam làmb moom moo njëkk a manifesté wu ne moom système bi la làmb. Parce que làmb ni ñu koy doxalee béti baaxut.
Ci la.
Ni ñuy doxalee làmb nii baaxul, làmb doxut, wallaahi doxut.
Ah, ci la.
6500 licenciés, ñaata nit nga ma mën a wax ñu tekk ci làmb? Est-ce que mën ngaa yëkkati 100 personnes ne tekk nañ ci làmb? Làmb doxul.
Non, promoteur yi ñoo ñoo ko def noonu.
Ay 15 kay ay 10.
Dañoo promoteurs yi nag amuñu xam-xam, parce que xam nga lu tax ma wax la leen, promoteurs yi seen vision soriwut.
Ah, sëñ Modou Niang ndem ci Yàlla si.
Ñàkk vision bu sori moo tax ñu koy tuddee ay nit.
Mais ça sëñ Modou Niang ndem ci Yàlla si daan na tëggal ñi nga xam ne kenn xamul leen.
Bu doon ñoom am nañ. Waaw.
Waaye kooku moom waaw.
Waaw, daan na tëggal ñi nga, mais façon bi nga ko xam nga bëgguma dugg ci, mais xam nga façon bi, xam nga li Omar wax sànq, loolu mooy li nga xam ne moom moo doon ñëw.
Na ko Yàlla yërëm.
Maanaam mbër mi mooy bëgg a dee, dañ lay ay billets lañ lay fayee.
booy ñi ngi bëgg a dee, booy ndaw yi.
Waaw, bu yooyu booy waa te dégg naa dañ leen di jox ay kii.
Yaa ngi dégg? Yow nga wër koñ ba fu ne nga dem fa, yaa war a bëre, yaay jaay li la war a fay. Làmb doxul. Lii ngay gis nii béti ñu koy wax làmb di wax naan mbër mi am na nangam, am na nangam, kase 100 millions, 100 millions yooyu amut. Am kase 100 millions yi amut. Dañuy wax rek, wóor na Yàlla amut.
Yéen fa ñoom Balla Gaye ak ñoom Modou Lo.
Mais dessous de table day am de waaw.
Am dëgg CNG ci jëm bopp ñoom ñoo ne non, du question waroo ko dépasser, du question waroo ko
Ça dégg naa CNG dafa am somme boo xam ne waroo ko dépasser. Mais day am.
Dessous de table day am.
Waaw.
dépasser, waroo ko dépasser, d'accord, da nga may déglu bu baax max la, mais dama la bëgg a xamal ne la somme yi ñuy wax wóor na Yàlla existé wul.
Waaw.
Yow yora ñi fi doon ñi toppoon logique boobu yépp defe ne làmb am na xaalis, dañ koy ñëw tuddee ko, def nañ lépp daanu, ay bor lañ dawee génn dëkk bi, te stade yi da daan fees, sponsor yi di ñëw kii loolu kon
Seetloo benn affaire seetloo benn affaire.
Petit Mbaye
Ça li muy wax nii, promoteur bu bees bu xamul làmb bu ñëwee dugg dugal sax bu dugalee benn seetloo ku tëgg doo tëgg.
existé wul, amul. Buy ñëw di daanu moo xaru bali bali yi ñooyam dugg ci.
Waaw.
Boo yoroon 100 millions investir ci bali bali yi, yoral 1 milliard investir, doo jaay xar. Xaru mën ngaa dem jënd xar yëpp nga dem toog fa, billaay doo jaay xaru temps.
laadum saa bali bali amati na laadum, xanaa nga bëgg wax
Laadu.
Laadum yi laay wax quoi.
laadum yi la ñuy tabaxal di comme nit ñi léegi.
Waaw, laadum yi laay wax.
Waaw,
Léegi laa dum ak ay
Yaa ngi dégg?
moom day am xaalis.
Benn la. Yaa ngi dégg?
Bu Assane mi yoroon 1 milliard dem jënd seet ñu dem ñu ànd dinañ ko jaay xar mi ne ko bii jëndal bii bàyyi diw ak diw kii moo ko jur kii mooy kii ak lii jëlal bii raas bi.
Bii raas la waaw.
Gis nga yooyu yëpp bu
Lobby la am solo quoi.
Dañ ko xam.
ko jëlee ba pare war na Yàlla du jaay xaru 1 million.
Waaw, boo bokkul ci lobby bi moom
Bokkoo ci.
Waaw, parce que kii la.
Làmb tamit système bi noonu la demee. Maanaam da nga ciy bokk xam ni yëf yi di doxee ngay doxal. Bokkoo ci boo ciy dugg di nërmeelu. Parce que liñ lay wax yépp lu kii la lu foo la. Léegi nag làmb nag dafa war a dox. Mais làmb faaw ñu nangoo yaatal boroom xam-xam yi.
Yow am nga ci xel boo xam ne buñ ko defoon mu dox.
Nañ tëgg, nañ tëgg solution tëgg.
Non, man amu ci benn xam-xam mais dama ne am na ay boroom xam-xam yoo xam ne xam
Nañ tëgg.
Man de kii de
nañ làmb béti xam nañ làmb. Gis nga niñ ko ngar daajee noonu bugguñu kenn dugg ci. Maanaam niñ ko tënkee noonu communicateur traditionnel yi kii ak kii quelques promoteurs yooyu promoteur bu ñëw dañ lay wanale communicateur ñaa kii mooy diw. Gis nga boo tàllee ci kii tàllee ci kii ñu commencé waaw kii de ah moom ay combat macha allah promoteur bu bees la. Mais gis nga boo doxut ci système boobu say làmb du dox.
Yaa ngi ci heure sukaar.
Xaadim Samb de li mu ci wax vraiment garaaw am problème.
Comprendre nga? Donc loolu mooy li nga xam ni mooy mbir mi.
Na def lu ko neex.
Léegi nag làmb nag mën na dox ba xale yi yëpp di ci gis seen bopp.
Buñ ko yaatalee.
Béti billaay gis nga seen école de kii yi ngi état mën na leen faa fekk sax parce que ay ndaw lañ yoo xam ne bëgg nañ yëf yi te sport bi war naa dox.
École de lutte
Bu ko defee billet yeeg sponsor bi mën a fay mbër mi ñu def ay kase yu normal yëf yi jaar ci yoon.
ñu organiser waat ko. Ñu organiser waat ko.
Ku bëre
Da ngaa gis ci àddina bi benn championnat boxe bu ñuy tuddee naan kii sangam lañ ko tuddee te mi ngi dox.
ku bëre doo bërewaat te ñëpp bëriwuñ. Buñ ko doon def de ku bëre doo bërewaat te ñëpp bëriwuñ.
Eggagun foofu nag saana.
Ah kañ làmb mën na faa parce que bëgg na gars yi bëgg nañ làmb. Mais façon bii ñu koy defee moo baaxul.
Est-ce que waru leen yombal
Mais saa nag parrainage moom. Non, saa nag
Am
sponsor pour man le fait que ñu
parrainage moom.
na yu bari yoo xam
leen di may
Mais nag saa
ne état mën na leen ko yombal.
fexe ba sponsor yi dellu si waat, état mën na loolu.
Léegi ñoom li nga xam ni moom la Birame Souleye wax. Léegi ñoom dañu war a taxaw ne ah waaw kon de ñun dañoo am problème. Léegi nag lan la état di xaar pour jàppale ñu ñun
Kon yow da nga jàpp ni normal.
Kon li Birame Souleye wax normal na.
lan lañu état jàpp?
Da nga jàpp ni wax mën na ko wax.
Yow Birame Souleye li mu wax normal.
Ah?
Est-ce que moo tax ma lay laaj ndax ñu jëfe woon ko rek bañ mu bañ ko wax gënul woon.
Non, wax bi bu ko neexee mu wax bi
Wax bi normal na.
Ji nga ajaratu lamb
parce que làmb faaw tamit nga dóor leen xeer pour yëngal leen.
Waaye moom yoonam nekku ci parce que énergie la yor ak pétrole.
Boo ko yëngalee problème ba daa dee jolli nga gësam gaay yi gësam garab gi gaay yi wadd quoi.
ji nga ajaratu lamb xamuñu ko yàq.
Yoonam nekku ci.
Man lamb xamuñu ma gisee lamb xamuñu ko yàq.
Waaw.
Yoonam nekku ci moom Birame Souleye moom.
Mooy ji nga lamb dafa bari ñi ci enrichir, maanaam dund ci lamb ba am dara mais
Temps bi jeex na.
Dem yaa xam ne kii
dundalul lamb.
Yaa xam El Hadj Mamour Mbaye la ndax li Birame Souleye wax.
Non, yaa xam yaa.
yow kii mi ngi nii kii mi ngi nii di génn ke yaa xam.
Non, daa am benn xalaat ma man
Non, Birame Souleye sama
Non, temps bi jeex na Omar.
Yaa yaa
Non, yaa.
dama gis VIP yi yëpp lamb moo leen def
waaw.
papa dina dugg parce que li Birame Souleye def dina dugg tey.
ay millionnaire ah. Mais ñoom VIP yi lan lañ defal lamb ñoom?
Yaa.
Maanaam lamb ñi ci am ay millions
Dinañ ko tegaat, dinañ ko tegaat ci table
Lamine kii
pour man waroon leen
bi.
ba
Dina dellu si waat incha allah ayca.
Waaw, xanaa kon alhamdulilah rek sant ñëpp
Yow ko doon yaa lay jël yow sama papa laay jël
Yaa.
gërëm leen di leen ndokkeel bu baax a baax a baax.
sama papa laay jël.
Yaa kat damaa gis vidéo bu naan dafa daw. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax Baye Assane Mesere di ko jaajëfal. Ñu jëli Nepad musical.